Sonko, mais Sonko moomuñu. Sonko moom mooy kan ba ñun ñi nekk ci réseaux sociaux yi duñu wax, duñu sëkkat, duñu yuux? Moom mooy kan? Ku bañ ko la tontu da ngay bañ a def. Ñun nag lépp ñun saagaaw ñu de, ay jëfam rek la ñuy nekk di wanewaat di ko teg. Moo tax ñun dawuñu ci dara. Ñun dañoo yor suñu téléphone, yor suñuy image. Li mu waxoon rek, li moom moo comme moom wax na lépp, waxam yi vaar yi rek la ñuy indi tegalaat ko ko fi. Ñun dawuñu dara, ñoo ngi ne ku ko bañ nag, leaderam bu ko bañ na wax seen Ousmane Sonko mu noppi.
Voilà mbokk yi, nuyu nañ leen bu baax a baax. Actuellement ñu ngi fii ci police Jëppal. Ngeen ko xamee nag, moom élément Barth bu Sénégal bu ñu bokk, ñu daal di koy convoqué depuis ce matin. Actuellement ñu gis ne société civile ak chroniqueur daan nañ fiy teew pour soutenir ko. Karim, nuyu nañ la bu baax a baax.
Waaw, bonjour daal, rajim soxna rahim ma ndax maa lay ziar bu baax. Naka yite yi? Maa lay ziar di la bëggee bu baax, di nuyu suñu mbokku internet yëpp ah ak waa public, di leen ziar bu baax a baax a baax.
Comme ni nga ko gisee tey, élément Barth ñu convoqué ko, mu nekk ab convocation boo xam ne nii donte biñ koy woo xamul lan lañ ko doon doyee, mais bu mu ñëwee fii nii daal dinay leer, moo di problème bi nga xam ne am na ko ak ndawu Pastef boobu.
Waaw, déjà même information yëpp dafa, je pense que c'est pas encore complète hein, parce que en réalité moom le gars moo ko doon menacé, di ko saaga, di xam seen yooyu ñu def noonu rek ñoom. Léegi nag peut-être moom après moom dafa dugaloon plainte quoi, parce que waaye da ko dóoroon, après mu filmé ko, mu dugal plainte quoi. Bi mu dugalee plainte, moom tribunal sax la demoon dugalee plainte, xam nga. Léegi nag après si biir semaine bi, il paraît que après waa ji def aussi dafa dem dugalaat beneen plainte. Bon, léegi nag information yi ñu ci bëgg am yëpp mënaguñ ko am, parce que élément instant yi ñu ngi koy entendre. Ñun nag boo dañuy ñëw en tant que activiste, en tant que sénégalais, en tant que ay nit yoo xam ne ay doomu réew bi yoo xam ni dañoo gëm liberté d'expression. Dafa am benn image boo xam ni nitu Pastef daf ko am, mooy man loolu bon dañ na quoi, dañ na avant doon nañ ko def sénégalais quoi, mais mujj nañ ko bu ñu gisee suñu genre yi mel ni ñun wereex la wow le comme gën leen dee ci lañ ko bàyyi. Mooy dañu doon jéem a di intimider nit ñi, xam nga, bëgg fi teg ay Ousmane Sonko benn genre gaan boo xam dafa nekk koo xam kenn du ko laal, te Ousmane Sonko du 100 francs. Réew mi fii ku fi ne ak koo mën a ne, nit ñi dañuy wax seen xalaat si yow. Nit ku chacun est libre. Sénégal état de droit, Sénégal réewu démocratie la, liberté d'expression. Yërëm naa ku am kilifa buy bañ ko wax ci yow. Bokk na si li yàqal waa Pastef, yàqal Ousmane Sonko, mooy kii kenn du ko critiquer, kenn du ko wax dara, moo gën ñëpp, kenn baaxul. Ku ko wax dara ñuy xataraay. Léegi nag loolu bokk na si leen yàqal avant ñuy découvrir sax ni waa ji ndekete xam nga nen bu nëb la quoi, bu tojee kenn du nooy. Avant ñuy comprendre loolu noonu laay wax de. Maintenant ñun c'est juste rek pour leeral leen ñoom ñu xam ni amul benn membre société civile wala liveur wala chroniqueur boo xam ni ak fu mu mën a faran ak position bu mu mën a am muy wax xalaatam Sénégal ñu koy fitnaal, ñun ñu koy seetaan, duñ ko nangu. Donte sax gëm nañ ni tey yoon am na Sénégal, justice am na, tooñ fu mu am tey bu demoon yoon ci ku nekk ki nekk ci dëgg lay jox yoon, lay jox dëgg quoi, je veux dire. Donc loolu daal moo waral suñu teewaay nii, wan ni li ko dal moom mën na ma dal man tey, mën na dal kii, mën na dal keneen suba, parce que ñun dañuy ŋàññ di critiquer autorités yi fi ne ak côté bu ñu mën a ne. Comprendre nga, dañuy taxaw di wax suñu xalaat ci Sénégal te kenn mënu ko dindi. Ànduñ maanaam c'est loolu dafa war a leer seen bopp yi quoi. Mënuñu fi nekk nag am kilifa boo xam dafa wax a wax a wax a wax ba kañee ne ba xët ñett génn ci gémmiñ gi ba ne mu ne léegi kenn du wax ci moom. Loolu affaire bi loolu kese la. Dañuy ànd ak élément après dem ñibbi. Jërëjëf.
Effectivement, d'ailleurs dañuy des foofu tuuti, mu di tey langue politique bi nu mu demee ba ñu empoisonné ko, maanaam kenn amatul droit yëkkati ay kàddu. Li ni mel ndax jotul ñu mu prendre fin, ndaxte gis nañ ne am na yeneen mbir yu muy andi ci réew mi.
Non, loolu jeex na. Xam nga kii ndax en réalité loolu amatul sax. Boo seetee yii lii exception la rek. Loolu amatul. Loolu boo seetee amatul léegi si parce que en réalité c'était juste le début ak genre intimidation boo xam dafa nekkoon ci ñoom, ñu jëm a di tiital ñi, mais loolu amatul ndax amatul de. Lii nii lii exception la rek. Xam naa ni bon parce que ñoom ñoo bokk seen site, xam nga, comme ni ko booy di waxee si mbedd bi, ñoo bokk secteur, loolu la rek quoi, xamante am yenn affaire yoo xam ni. Mais man dama jàpp ni loolu mënatul am te amul, parce que boo lambee nga def léegi nii, nga def micro trottoir, nga dem ci sénégalais yi nga laajte, ah maanaam chaque 15 sénégalais, 10 wala 11 yi boo leen laajee dañ lay wax ànd ñoo waa Pastef ndax ay nitu fitna lañ, comme ni ko président tuddee rek quoi, saa fitna. Ñu noonu lañ mel quoi, ci fitna rek la ñuy dox waaw.
Jaajëfal.
Jaajëf, maa lay bëggee nag, jaajëf tey.
Bébé Yane, nuyu nañ la.
Ñu ngi lay fay ndaak bu baax a baax, kontaan ci sa teew tey, wane nga ne mbokk rek a mën leen.
Tey ñu convoqué seen frère de parti mu di élément Barth, ngeen bokk ak moom parti mu di Sénégal bu ñu bokk. Lan nga mën a wax ci convocation teyam bi gannaaw altercation bi nga xam ne am na ko ak jeune Pastef boobu?
Waaw, xam nga waa Pastef ñoom nitu fitna lañ, te ñoom tooñ rek la ñu nekkee.
Dañuy tooñ di la saaga, bu ñu paree indi la si yoon pour bëgg la sonal. Mais élément Barth, ku ko xam-xam ne nit bu yaru la, élément ñëpp la. Élément deful daray caaxaan, moom ci fulla la nekk ak fayda. Ba léegi saagawul nit. Ñun nag dañoo saaga, tooñ, ñu indi ñu fii. Mais bu Yàlla defee jàmm ci kàttanu Yàlla, élément dina génn, ñu ànd ak moom, parce que fii réew mi dëgg rek moo fiy dox. Ñun am duñu tooñ, duñu saaga, duñu xaste, ndax yaruñu si loolu. Ki ñu jiite jàngal nañ ci lu baax, jàngal ñu wax lu baax, ba yenn kàddu yi ñun iñaane nañ ko génnee, ñun mouvement Sénégal bi ñu bokk.
Effectivement, lan nga mën a wax aussi ci élément Barth, à part convocation bi, ñu bëri daal di jàpp ne xëy na altercation ba moom moo ko provoqué?
Non, provoqué ko. Kii da ko yàgg saaga, da ko yàgg tooñ. Élément def na, daw na daw, mais gis nga nag nit am na fu mu yem. Boo dem bi kenn du ko topp ba ci miiru wis bi, parce que élément lii yàgg na ko dal. C'est la première fois nag mu réagir nii, parce que yenn tooñ yi ëpp yi day dem ba doo xam lu muy ndróol, day mën ne tàppet la. Mieux vaut que nag mu fajal ko boppam, ñu ñëw yoon àtte leen mu jeex, moom moo gën. Parce que élément, ñun ñu koy waxee, ñun ñoo nekk ak moom. Élément du saaga, même bu nekkul mouvement Sénégal bi ñu bokk, man sama frère la tey, ndax fu ñu yegg si nii moom moo ñu fi yóbbu. Wax fa dëgg neex Yàlla, waaw.
Jaajëfal bu baax a baax, merci.
Merci Ndak.
Voilà, Pape, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, soxna Ndak.
Yow aussi nga bokk ci Sénégal bu ñu bokk bu Barthélémy Dias, élément Barth nekk seen frère de parti. Tey gis nañu depuis 10 heures ñu ngi koy entendre fi nga xam ne nii moo di ci locaux police bu Jëppal. Nan nga gisee problème bi ak convocation bi nga xam ne nii am na suite ak altercation boobu?
Merci beaucoup Ndak, ñu ngi lay jaajëfal, di leen féliciter yéen ñëpp seen teewaay. Vraiment lii day wane ni élément Barth seen élément la, day wane ni seen frère la, yéen a bokk liggéey bi. Kon ñu ngi leen di rafetlu ci non seulement teewaay bi ngeen fi depuis ce matin ba léegi. Gisuñu ñeneen ñi, bon, duñ leen blâmer ci dara, peut-être yëguñu ko, mais li ngeen def nii ci loolu leen doon wax. Di nuyu waale seen président Aïssatou Diop Fall, di ko ziar, ku ma faa la, ku ma sopp la. Bon, ñu ñëw directement ci li nga laajte. Mu nekk lu doy waar en toute sincérité. Bu fekkee dafa am benn jeune boo xamante ni dafay ànd ak leader am di combattre injustice ci liñ leen mës a teg lépp fii ci biir Sénégal, ñëpp di ci teg seen bët, ñoom ñu muñ. Élément Barth di topp leader am, di wone bien fait leader am, di wax ci politique u Sénégal, di wax ci nu réew mi di doxee. Mais bu dee dafa posté ay vidéo, mu wax ci ay affaires yoo xamante ni gisuñu ci lenn loo xam ne dafa incorrect, mais day am ci suuf ñoo xamante ni ay militants, je sais pas lu ñu doon, di def seen ay commentaires, di ko saaga, di ko défier. Et pourtant affaire bi débat d'idées la war a nekk. Bu fekkee élément Barth dafa dugal dara loo xamante ni yow da nga koy contester, da nga ko war a woo ci débat d'idées, ngeen jàkkaarloo, ngeen waxtaan pourquoi nga def lii lii. Mais pourquoi bu dugalee vidéo am tout le temps dañ koy saaga, di ko menacer, di def? Ñun dañu koy def, ñun day ay live la ñuy def ci TikTok bi, mais ñun menaces yi day egsi ba si ñun, mais duñu riposter ci loolu parce que maîtriser nañ leen. Léegi nag nit ki nag boo ko toppee ba mu sës, nga joxante moom rendez-vous, peut-être dafa am fu mu toll moo tax mu dem ci loolu. Mais tey élément Barth, ku ko xam am na temps dem def leneen. Mais ñëpp gis nañ vidéo bi, gis nañ live moom, agression bi gis nañ ñu mu demee. Kon tey ñun lu ñu jaaxal, lan moo tax ñu convoqué ko ba mu ñëw ba pare ñu koy doog wax lii lañ ko convoqué? Parce que non seulement ñun ay nitam, ay àndandoom, ñun xamuñu lan moo tax tey ñu convoqué ko. Kon.
Bi ngeen yegsee ngeen koy soog a xam.
Bu ñu yegsee lañ koy doog a xam. Parce que depuis démb ñun xamuñu convocation bi sur lan la. Mais dañu egsi ba léegi, bu dee ñaari civil la, mais plainte nga, mais yóbbul plainte bi si chef de quartier bi, noonu la war a demee. Ñu notifié ko, ñu xam ne kii lii lañ koy wooyee. Mais dañu ñëw ba fii ba tey, jusqu'à présent kenn xamul nu mu demee. Ba jusqu'à présent kenn xamul la moo tax ñu ko. Mais bu fekkee ci dossier boobu la, ñun ñëpp gis nañ li xew ci dëkk bi, ay nit yoo xamante ni sooy wax si benn leader politique boo xamante ni tey gis nga nu mu demee. Mais ay nitam dañuy dugg sa page di la saaga, di la jéem a intimider. Mais loolu ça ne passera plus maintenant. Loolu ñoom bu yóbboo ñu xam ni dafa am ñu ko doon def muy jàll, mais maintenant jamono juñ toll ni, à l'heure actuelle que je te parle, c'est fini. Fii dugg ci ay commentaires di saaga ay nit, loolu désormais c'est fini. Te ñun dara duñu reculer loo, jamais de la vie. Te bu fekkee nag da ngeen am leader boo xamante ni lépp lu mu wax dara du ci dëgg, nit ñi di ko démentir, di ko démanteler, di ko dajji ci pénc mi, muy metti seen xol yi, toxu leen ngeen changer leader.
Parce que doo leen am, amuleen leader waxkatu dëgg. Ok, kon nag élément Barth, on est derrière lui te dañoo ñëw pour soutenir ko. Ñi ngi wax nañ ko libérer, mu dem defi ay activité am, ànd ak leader am Barthélémy Dias, continuer seen dox mbokk bi. Et puis je pense que si loolu moo am solo, parce que politique affaire gentleman la. Voilà, loolu laa amoon.
Jaajëfal bu baax, Pape.
Merci beaucoup, merci.
Adja Ndak, ñu ngi lay fay.
Actuellement nii yéen a ngi ci police Dieuppeul, élément Barth ñu daal di ko fi convoqué depuis ce matin.
Ndax waaw, ñu ngi fii police Dieuppeul depuis 10 heures ci matin. Ñu convoqué ko suñu benn xarit activiste muy élément Barth. Ñu bokk liggéey bi ñuy def ci lépp luy ñoŋal Sénégal. Li ñu tax a ñëw fii nag, élément Barth, information yi ñu jot a am mooy waa ji mi doon jotal ci live bi ba mu dóor ko moo ko porté plainte fii ne dafa am ñeneen ñu ko agressé. Moom mu jàpp ne élément Barth moo yónni ñooñu, moo tax ñu convoqué ko. Depuis 10 heures on est là. On essaie d'avoir des informations, mais on dit que ne pare na enquête bi, dañuy toog di xaar. Je pense que ne peut-être procureur la ñuy déglu. Lenn li ñu ci mën wax rek
Donc xale bu góor bi dañ ko agressé waat après altercation.
C'est ce qu'il a dit. Loolu la wax ne dañ ko agressé waat. Moom mu jàpp ne élément Barth xëy na moo yónni ñooñu ko agressé waat. Mais li ma bëgg a wax lu tuuti rek mooy, gis nga Sénégal, nit mënta défendre koo xam ne il est indéfendable. C'est-à-dire mënoo am leader boo xam ne ci wax lu dul dëgg ak fen ak sos la dëkk, nga bëgg ko défendre. À court d'argument nag, ci ay saaga ndey ngay mujjee ak di wooteeg di dugg ci page jàmbur di leen saaga ak di leen xas. Li ma mën a wax mooy li amoon 2021 ba 2024, loolu jeex na, c'est fini. Maanaam Sénégal fii ñun ñoo fi juddoondoo, yarandoo fi, màggandoo fi, fii ragal amu fi. Gis nga Sonko, boo leen tant que mi ngi toog ci pajaay di fen, di wax lu dul dëgg, di sosal nit ñi, di sosal gor yi, dañuy répliquer. Saa yu fenee tey, une minute après ñu génne ne day fen, génnee preuve yi tax ñu ne day fen. Saa loolu bu dee nga bëgg a nekk ak kooku, bëggu yow ku wax nga saa ko ndey, da ngay sonn, parce que nit ñi ragal ñu la. Ñun ça fait 2 ans ñu ngi fii ci média yi, lu mu wax ñu xool ne du dëgg, ñu génn dénoncé wu dëgg. Ñuy nekk suñu page di ñu saaga ndey. C'est-à-dire élément Barth, li ma koy conseillé rek mooy lii bu mu ko dalati. Gis nga lii nii da nga koy régler ci ba te coow maanaam du yéeg sax ci kaw. Ñun ak ñoom xamante nañu, ay ragal lañu, seen leader gën a ragal ñëpp. Maanaam fan du ko mus a gis manifestation wala dara ngir Sonko taxaw. Këram lay toog. Bu waree def ay lu ko Yàlla sant sax, bu ko policier ne dugal ci biir, mu buwaat bagaasam dugg ci biir. Kon kooku ragal la. Ñii ànd ak moom tam, parce que ragal mooy def loolu quoi, di dugg ci page di saaga, di tudd ay waajuram ak gauche droite. Te yow ko ngay àndal mënoo ko défendre, doo noppaliku. Fen na, fen na, fen na, fen ba xamatul lu muy def. Boo ko bëggee défendre da ngay sonn. Yéen a ànd ak un menteur koo xam ne lu mu wax tey weddi boppam dem. Su Ousmane waxee tey, Sonko weddi ko suba. Même pas xoolal discours bi mu mujjee def barki démb, entrevue boobu noonu. Commencement ba fin day fen, day fen bay fenal sax léegi Banque mondiale. C'est-à-dire nañ noppaliku te xam ne ñun duñu arrière tant que Ousmane, c'est le mal du Sénégal. Et on est là taxaw pour dindi mal boobu pour Sénégal delluwaat ci li mu nekkoon. Parce que Sénégal fii jàmm lañu fi xam, ñëpp nekk ci jàmm, ku nekk di wut dara loo am def sa kër ak loo yóbbu def sa poche. Laa loolu bu ñëwee xañ ñu ko ba pare boole si di ñu fen suba ak ngoon, dañuy toog di ko dénoncer suba ak ngoon. Maanaam bu ñu sonal seen bopp, nañ dugg ci page yi saaga ak lu ne ñu wax ko. On continuera si lancé bii nii, lu mu wax loo xam du dëgg ci biir Sénégal, ñu taxaw xamal Sénégalais ne kii li muy wax du dëgg, day fen.
Maa lay fay ndaak, di vraiment rafetlu seen teewaay tey fii ci police bu Dieuppeul. Donc encore une fois di leen wax gàcce ngaalama, parce que gis nañ seen teewaay. Donc ñëw ngeen pour accompagner suñu xarit, suñu frère di élément Barth mi nga xam ne dañ ko fi convoqué woon tey ce matin à 10 heures. Bon, benn malentendu bu mu amoon ak suñu benn naataango bu bokk Pastef. Donc nag, comme li ma ko waxee démb ci live bi rek, Sénégal dafa am sens vraiment mu am ay jeunes yi nga xam ne comme élément Barth. Élément Barth, c'est un cadeau du ciel. Donc ku mel noonu, yaakaar naa ne suñ ko amee fii nii si Sénégal, mu nekk un jeune boo xam ne jeune bu gëm boppam la, jeune bu engagé wu la, jeune boo xam ne man dama koy xoolee sama bopp. Donc muy nekk dem dans les plateaux di leeral la lenteur, di leeral secret yi nga xam ne Ousmane Sonko ak ay famem ñu ngi koy dox. Donc kooku noonu nga koy menacé, yaakaar naa ne yaa ngi def loo xam ne yow xamoo ko. Quoi qu'on puisse dire, élément c'est un républicain. Et gis nga waa Pastef, foog ñu xam benn affaire, que ne ñoom ëpp ñu fit, gënuñ ñoo réew, gënuñ ñoo jàng, ëppuñ ñu rien du tout, rien, rien, rien du tout. Buñ demee ci ay diplôme, ñoom ëppuñ ñu ko. Buñ demee ci fit, ëppuñ ñu ko. Buñ demee ci reewaande aussi, ëppuñ ñu ko. Mais boo gisee ñun toppuñ leen ci li ñuy woo, c'est parce que ñun nous sommes des républicains. Ñun dañu yar ci démocratie. Ñoom laay fu jàmbur yi ñuy dugg di saaga, bu ñu neexee ñun ñu def ni ñoom, mais duñ ko def. Mais élément Barth, ki ko woo téléphone di ko menacer, di ko jox ay rendez-vous, kañ tase ngeen tase, nga yëkkati coup de poing dóor ko ko. Mais kooku yoon permettre na ko mu def légitime défense. Yow kooku soo ko porté plainte, c'est peine perdue. Au contraire sax, moom moo la waroon porter plainte, dem saisir yoon. Mais def na ko sax, mais ba mu ko defee, Moom jël na lépp bàyyi ko ci loxo yoon. Donc yow, par précipitation ngay ñëw ne yow aussi da ngay saisir la justice, jaar police Jëppal déposé pour que yow di nga am raison ci kaw nit ki. Yaa ko woo téléphone, jox ko rendez-vous, wax ko lu la neex. Live bi ñun ñëpp gis nañ ko bi élément di avant muy ñibbi di dem ci yoon, mais waa ji moo njëkk a yëkkati kurpeñ dóor ko ko. Yaa ngi dóor kurpeñ koo xam ne moo la mun, moo la ëpp doole te topp la ci. Bu la ci toppoon énormément sax dina la gaañ, te bu la gaañee moom mooy perte. Donc dañuy lancer loolu un message: képp koo xam ne yaa ngi topp Ousmane Sonko, yaa ngi ci manipulation, te li ngeen ñuy woo gënu leen ñoo am fit te dàqu leen ñu ko. Donc nous vous appelons à la retenue. Xam leen ne Sénégal ñoo ko bokk. Ousmane Sonko miy jéem a dox suñu diggante ñun ak yéen, waru cee xaj te du ci xaj. Nous sommes tous des jeunes, nous sommes tous des jeunes. Ëllëg ñun ñooy daje ci lamb yi, ñooy daje ci terrain de football yi, ñooy daje ci terrain de basket yi. Donc bu leen nangu ko Ousmane Sonko dox suñu diggante, parce que lii yéen a ngi koy commencé, mais à la limite fi muy terminé du métti si ñun, mais ci yéen lay métti. Loolu laa amoon lu ma ci yokk nag.
Jërëjëf, am na solo Cheikh, merci.
Maxi Sey lañ koy wax si TikTok bi. Ñu ñëw accompagner sunu xarit, sunu frère Élément Barth. Mu nekk nit ku neex a àndal. Ah, mais tey dañoo am lu ñu jaaxal si sunu réew. Réew mi tey dafa am ku ma amul ndey, ku ma amul baay. Parce que mënuma comprendre Élément Barth, il est moo njëkk a dem porte plainte ki nga xam ne mooy Damien. Damien ñëw porte plainte fii, ñu koy convoqué. Man je le trouve pas, je le trouve injustice. Man nag dafa am benn affaire bu ma jaaxal si Sénégal. Nitu Pastef fii lu ñu nekkee si réseaux sociaux yi, Sénégal yëpp teg si bët. Ay xale yoo xamee xëyuñu gontuñu, suba ba ngoon nekk si live yi di saaga, di menacer nit ñi. Di bu la nit ñi wuy see si loolu, justice ñu woo la si justice naan la non, yow yaa tooñ, yaa def nii. Mais dañuy laaj justice moom dafa war a ànd ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy tooñ, wala dafa war a ànd ak ñi nga xam ne day du ñu ay tooñkat. Comme Élément Barth tey li ñu ko def nii, ñun dañ ko trouvé loo xam ne mooy injustice. Benn ñaareel bi mooy ñoom seen leader bi ñuy topp muy Ousmane Sonko, nan leen leer ni ñun noonu la ñuy toppee Barthélémy Toye Dias, noonu lañ ko bëggee. Buñ ko bëggee ñoom 10, ñun bëgg nañ Barthélémy Dias 1000 fois. Wax ji nag bu baree rek coolee fi nekk, mais ñoom xam nañu ñu ànd ak Barthélémy Dias nan lañ mel si Barthélémy Dias. Nañ arrêté seen affaire féeg yi ñuy def. Ay féeg lañu waa Pastef, ay féeg, ay féeg yu mag lañu. Nañu arrêté seen menaces yi, nañu arrêté seen affaire féeg yi ñuy def. Nekk si ay live nag di saaga ay nit, di menacer ay nit, dafa yomb, c'est trop facile. Il faut que ngeen arrêté seen menaces yi ak seen nappaate yi. Fii kenn faalewu leen fi, kenn ragalu leen fi. Def leen loolu seen bopp. Yéen da ngeen a bëgg Ousmane Sonko, ñun Barthélémy Dias la ñuy topp si politique bii. Topp ñu si ma Samba, topp ñu si ma Demba, déglu ñu si ma Paate. On s'en fout de Ousmane Sonko, lijjantiwuñu ko. Loolu na leer si seen bopp. Loolu mooy wax ji bu leer bi, parce que ñoom mënuñoo nekk si dëkk bi di menacer nit ñi, di tëkku nit ñi, nit ñi di leen bàyyi si li ñu nekkee. Mel ni réew mi moom amul yoon, amul justice, amul dara. Bu ñu jigee di menacer nit ñi, après ñuy woo nit ñi di petloo nit ñi seen temps pour rien du tout. Il faut qu'on arrête seen menaces yi ñuy def, parce que fii kenn faalewu leen fii, na leer. Kenn ragalu leen, kenn faalewu leen, kenn lijjantiwu leen. Boo leen seen gasa gasa boobu, Macky Sall ngeen koy def muy jàll, mais du waa kër Barthélémy Dias, na leer. Ñun boo leen ñëwee si gasa gasa, ñu woo leen si duma duma. Ñoo leen mën, ñoo leen ëpp fit, ñoo leen gën a pare. Na leer mu seen bopp. Te nii nag la leen koy waxee.
Merci. Voilà, Masseck, nuyu nañu la.
Bon, maa ngi lay fay Ndak, vraiment di am plaisir tout simplement di jàkkaarloog yow, di nuyu mbooleemu internetu Public SN TV yi.
Ñu gis leen tey seen teewaay fii ci police bu Jëppal, Élément Barth nekk activiste républicain, ñu daal di ko fii woote.
Waaw, je pense que loolu mooy suñu wareef en tant que tey peut-être ami, en tant que aussi camarade de combat, parce que Élément Barth suñu frère la, suñu xarit la, waaye suñu camarade de combat la. Comme ni ma ko faral di waxee rek, dafa bokk ci ñun. Et je pense que ñëpp gis neen agression bi mu subir, on va dire il y a 2 semaines, émanant d'un membre de Pastef bien sûr. Et moo tax tey rek bu nu ko convoqué lu woo wala bu nu ko woowee, lépp lu jëm si wàllum peut-être taxawu ko, soutenir ko, mais surtout apporter ko entièrement notre soutien, day doon lu nu war ñun. Te moo tax tey nu mën a ñëw taxaw fii présentement devant la police de Dieuppeul pour tout simplement apporter notre soutien à Élément Barth, notre ami, notre frère, notre camarade.
Ñu gis ne ki ko porté plainte daan na xam ne après altercation bi dafa am ñeneen ñu ñëw agressé ko, yóbbu ay bagage am. Moom it mu xam ne Élément Barth moo leen yónni.
Waaw, je pense que aujourd'hui Élément Barth ne peut pas tout simplement servir de bouc émissaire. Lu tax ma wax loolu? Parce que Élément Barth, ku ko xam xam ne que c'est une personne qui n'est pas du tout violent.
La preuve, waa ji xamante ni tey moo ko porté plainte ba indi ko fii, mu nekk aussi benn, mën neen wax mu nekk lu doy waar, parce que on peut pas comprendre aujourd'hui nit agressé la ba pare porté la plainte, nu jël la, taxañ la, yóbbu la ci yoon. Maanaam agresseur bi léegi mooy am dëgg ci kaw ak ki nu agressé. Mu nekk lu doy waar. Ki ko fi indi nag aujourd'hui, bon, alibi la rek la ut, je me dis, parce que aujourd'hui, qu'est-ce qui justifie cette agression bi mu wax? Ñun ñëpp kenn mënu si am, kenn mënul am ay preuves wala ay éléments palpables yu mën a peut-être dëggal li mu wax noonu ne dañ ko agressé suite à son altercation ak élément Barth. Et même buñ ko agressé, loolu lan moo si yoon élément Barth? C'est pas parce que jote na ak élément Barth une semaine avant agression am que aujourd'hui agression boobu noonu élément Barth moo ko perpétré à son encontre. Je pense que c'est tout simplement essayer de chercher peut-être un bouc émissaire wala essayer tout simplement de sacrifier peut-être une personne qui a été agressée, wala ou bien même il a tenté de prendre les devants, parce que li mu def dafa grave. Caméra yi tàkk, ñëpp di gis, nga yëkkati sa loxo dóor nit, pare saaga ko, teg si ne que pendant 2 ans yow yaa ngi koy harceler. Je pense que loolu rek élément yëpp daje woon na woon pour moom mi xamante ne tey moo porté plainte élément Barth ba indi ko fi. Mais moom yoon jàpp ko ba pare mën ko atte si li mu def noonu noonu, parce que bu agression di am, moom moo agressé élément Barth, c'est pas le contraire. Et je pense que image yi ñëpp gis nañ ko. Et tey mënunoo comprendre aujourd'hui aussi, parce que foog nu wax loolu ndax justice bi tamit ñan la fi nekkal? Pour les victimes wala pour les agresseurs? Parce que tey élément Barth dans l'histoire moom mooy victime bi, moom lañ fekk, moom lañ tooñ, moom la ñu fekk biir liggéeyu kaalam quatre fois di ko harceler, moom lañ fekk si ay post Facebook am di ko republier ba pare di ko si tegal ay saaga, moom la ñu woo téléphone di ko menacer, moom lañ fekkaat dóor ko. Tey moom lañ jëlaat tey bëgg ko entendre fii. Mais loolu quand même, c'est pas du tout sérieux. Moo tax il faut que nous revoir un peu sunu justice bi nu muy doxee, mais surtout que il faut que sunu justice bi commence di gën a protéger les victimes, parce que victime tey bu demee ba nekk peut-être aujourd'hui benn agneau de sacrifice wala benn bouc émissaire, mooy que sunu doxalinu justice doy na waar, vraiment doy na waar.
Jaajëfal la bu baax a baax.
Merci beaucoup Ndak, vraiment.